Waaw, ñu laay biir suñ mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñëw Tayba, ñu fexe ñun ñëpp ñu góorgóorlu. Ku mokkalu Rabal Ibaad yi, nga fexe nga am téere bi nga koy jàng. Boo ñëwee ba ci bërëb bu sell bu muy Tayba, Baay Ñas mu ne Rabal Ibaad yi ku ko jàng, soxla boo teg ci ginnaaw mu nangu. Donc kon du Rabal Ibaad yi, mais Rabal Ibaad yi soxla bay ñëw ci ginnaaw, soo ko jàngee ba mu jeex, soxla boo teg ci ginnaaw rek mu ne day nangu. Nga ñëw fa nag jàng minimum 41 Rabal Ibaad yi, soxla boo fa garanti, soxla boo ci dugal dina faj. Te buñ fàtte nag ndoxu Tayba bi di ci naan, di ci sangu, ndox mu am barke la. Yóbbaale suufu Tayba bi itam, amul benn suuf bu gën a barke suufu Tayba boobu. Luñ ci mën a am yóbbaale ko sax mbuut la, parce que Baay Ñas foo jaar Tayba rek Baay jaar na fa. Jamono ma Alaay Balaa Ñas dafa am fu limité woon Tayba ne bu fa kenn dépassé ba timis jotee. Baay ba mu ñëwee dafa yaatal Tayba ne comme neex fu la neex dëkkal. Kon Baay mu tënk Tayba, tënk ne nit ñi ci côté yëpp. Ñu ñaan ñëpp yàlla na yàlla defal ñu mbootu Rabal Ibaad yi boobu Baay jàng woowu Tayba, ñëpp gis Tayba ni mel, jagle bu ko yàlla may. Ñun ñëpp yàlla nañu yàlla may, te nañ góorgóorlu ñu ma ko Rabal Ibaad yi di ko jàng. Waaye nag spécialement ci bés bi nga xam ne tey mooy bésu juddu Baay Ñas bi, fexe tàkkusaan fekk ñu fa, ñu commencé di rabb suñu Rabal Ibaad yi bi, di ko rabb ba mët, ñaan ci suñu soxla àdduna ak àllaaxira. Yàlla wattu suñu xadara bi, wattu xalif général Medina Baye, wattu imam bi, wattu porte-parole, wattu mboolem doomu Baye, mboolem muqaddam Baye fu mu nekk rek, yàlla na yàlla wattu leen.